Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di massaw bu baax ñi nga xam ne ñoom la ndox ne ci seen kër yi ci réew mi yépp. Bokk yi, ndox moomu, laaj bu ca juddoo moom lañ bëgg a fàttalante ak sunu mbokki jullit yi. Bokk yi, ndox moomu ñuy wooye inondation, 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 ñi seen xam-xam jëm ci ndox tuddewuñ ko ko, ndax inondation mooy ndox mu wàcc aw yoonam, juum wàcc aw yoonam, du fa yàgg. Waaye ndox moo xam ne ca la nit ñi samp seeni lal, ca la ñuy togge, ca la ñuy fóote, ca la ñuy yeewoo, loolu tuddatul inondation. Nañ seet nee nuñ ko tudde. Xamuñu nag ñu ko war a defar. Yàlla mooy taw, waaye ay yoxo yu ko waroon a defar te defaruñ ko rek moo sonal nit ñi. Am na ñoo xam ne ay at lañ ci am, kenn xamul na ña nga ca. Am na ca ñu ca jële ay wéré di faatu nañ. Am ñu ci jële wéré di yoo xam ne la leen tey faju ji amuñu luñ fajoo, ñu toog fay xaar Yàlla. Xàq la ci képp koo xam ne séq nga ak aw nit, la nga war a def nga def ko. Ma fàttali, inondation mooy ndox mu juum ci aw yoonam, xëpp dem ba àgg foo xam ne daawu fa àgg. Waaye gis nañ ne adduna bi yépp fu mu fi amit, bu amee ñaari fan duutoo ko teg bët, ndax dañ koo fàggu woon. Ñu nit di def di fàggu ab taw ba buy taw mu seet fu mu dugg, làqatu fa, Yàlla musal ko ca. Noonu la Yàlla maandoo ci jamono ji, ci adduna ji. Nit moo ko yore, taw bi Yàlla koy wàcce, waaye lay yóbbu ndox ma nit a koy defar. At mu jot nag ñu ñëw ne def nañ ci nangam ak nangam, nangul nañ leen ko. Xëy na suñuy gët a neexut ak suñu xel mën a jàpp ba tax suñ bët mën caa tege rek, waaye ña ngay def, wax nañ dëgg. Waaye ña cay dund jamono yii, ku amul yëg-yëg da ngay yëg ne lu méttee métti la ñuy dund. Bokk yi, ndox Yàlla rek moo koy wàcce, moom it moo waajal kenn ku cay dëkk koo xam ne bu ko génnee dee, muy jën ak ñamel ni ñoom. Waaye nit munta dëkk kum ndox. Nañu leen wallu. Benn ku munta am kàttanu defar lu yóbbu ndox mi it, mu wutal leen fu ñuy jëm. Kàddu gu genn kàddu rek mën naa génn ñooñu seen kër, yóbbu leen foo xam ne ndox duutu leen fa fekk. Yàlla nañ ko dégg. Laaj ba ci juddoo nag mooy ndax ñi inondation nekk seen kër ay ati at, julli dana leen wàcc, waaw wala déet? Déedéet. Bokk yi, julli ki muy wàcc gannaaw ña ngay fexe bay togg, ku mën a fexe bay togg yéen ñuy tegale ba mën caa togg, mën na caa tegale ba julli. Xanaa du jàmba ndox moom jàppe wala ndox moom sangoo wala lu mu fóote? Déedéet. Kon bokk yi, ñu xam ne ndox yooyu la ko dugal ci kër yi ci ay yoxo la jaare, defuñu lañu war a def. Ma fàttali ko, saa su ne ñu ne def nañ ca nangam, wax nañ dëgg, ndax magum jëm du teg du taxaw ne def naa te defut. Waaye nag ñun suñuy gët moo desee neex genn neex gi bañ mën koo seetlu ba mën koo laal. Xëy na nag bu jamono doxee danañ ko mës a gis, ndax suñu gis a neexut, te it suñu xel yaatu bañ mën a jàpp. Su ma nee ñun nag, ñépp laay waxal. Kon inondation taxul julli wàcc nit bu duggee këram ak waañam ak wanegam lépp. Lal boobee muy fanaan, na fexe ba teg cëb sajaada bu set, di julli sa kaw, jublu xibla, ndax julli mooy connexion bi dox diggante jaam bi ak Yàlla. Li fekk mi ngi julli, su ne Yàlla mu ne jaam bi. Wàccuwaayam ci lislaam, ni mu toll ci lislaam, mi ngi mel ne ruux ci aw yaram. Bokk yi, aw yaramu nit wala lépp luy dox di dem ak a dikk, feeg ruugaa nga ca, muy dem ak a dikk, di lekk, di naan, di nelaw, di yeew. Waaye saa bu ruuga dañee, tur wa day soppiku. Ku Fekk mu tudd te xamoo nu mu tudd, bu ñu ne la kii nu mu tudd, da nga naan ko dee la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ni mel ci ab jullit mi ngi mel ne aw jën ci mbaar, rawati nag jënu digg wa. Bokk yi, fii ñu toog, su dul woon ak poto yii yi ne ci pegg yi ñu gis ak yi ñu gisul, du mën a demee nii mu demee. Kon amut lenn luy xew ba tax julli wàcc nit ki. Xanaa boobu amut fu mu jullee wala mënut a julli. Gannaaw lekk ak naan du taxaw, ñoo julli ñooy ànd. Dañu koy misaal ci dëkk boo xam ne, Yàlla ñu ci Yàlla musal, sawara dafaa jaar ba yóbbu lu bari ci ak jur wala ci ay mumtalakaat yoo xam ne waa kër gaa ko moom. Waaye ni si tuuti nga dégg jigéen ne: "Xaaral ma ñëw taali reer man." La tax mënuñoo bàyyi sawara, lekk ak naan ci sawara lay jaar. Kon lekk ak naan lu mën a am du taxaw moom. Te liy tax nit ki mën a julli mooy mu lekk ak naan. Li feeg mi ngi lekk ak naan di am ak wér, wàccagu ko. Fiq daal danay jàngale bu demee ba amut fu mu taxaw, amatut fu mu taxaw. Loolu moom jamono waneegu ko. Waaye lañ doon jàng naan julli goo xam ne nit ki daal dem ba amatut pexe, daa mel ne inondation bii ñu tuddee inondation mën nañu koo wan, ndax ku dem ba amatut fu tànk tànkam ci këram fu dul ndox, waaye ma ngaa ko lalam, na taxaw ci lalam julli. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: "Li kulli shay'in amud, wa amudu diini as-salaa, wa amudu salaati al-xushu." Kon boog lii tex-texaan nit ba mu naan bërit fekk waxtu wi daa jot, mooy xol biy dund, mooy xol biy dund. Ku waxtu di tiitloo na rafet njort tuuti te bañ a naagu, xam ne am na tuuti ci xol bu lu des luy dund. Waaye aayaat yi wax ci Alxuraan ni julli toll bari na lool. Ci boppu kaamilu Alxuraan bii ñu xam, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin, Yàlla ma nga fa dendale ñi gëm te gisuñu, ñi gëm Yàlla te gisuñu Yàlla, gëm na bis penc ñëw te gisaguñu ko, gëm na siraat ak aljanna ak sawara yépp am te gëm te gisaguñu ko. Noonu ñu ko gëmee, la koy firndeel ci seeni jëf mooy di julli. Alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Ginnaaw daf ko boole ci melekaani jaamu ya jaamam ñi ko ragal dëgg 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 nag, ginnaaw buñ gëmee liñ gisut. Kon julli ko du gone, du gone koo xam ne lu ne mbalam la ci rek mu ne ndax julli wàcc na ma. Yàlla it lënkale na ko ak muñ, ndax bokk yi, ku munta muñ, kaay jaay ma, kaay jaay ma ju bari, du dem di julli ci. Ñëpp taxawu ko, lim yor ñëpp bëgg ko, te yor lu ñu ko jëndee, mu yor li muy jaay. Ñu ne allahu akbar, hayya ala salaat, hayya ala falaa, mu nar na ko fa ne ñukk dem. Loolu ku amutul muñ, xam ne Yàlla joxe mooy xañe te mu digle, mënoo ko. Istainu bi sabri wa salaa. Nee na it yu mel nii su amee, bum tee julli kenn, nañuy julli di ñaan Yàlla mu teggi ko rek. Waaye nag innaha la kabiratun wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Nee na julli moomu nag, la kabiratun jooju, am na firikat yu ko, firikati Alquran yu ko taawile ne mooy lu diis la, lu diis gann, ndax day mel ne day am lu dox sa digganteeg tee ngaa xaar tuuti, tee ngaa nekk ba ca kanam, waxtu wi jeexagul, moxtaay ma jeexagul. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax jaamu Yàlla di ko jaaree ci julli, di jege jege Yàlla, jege jegelu Yàlla di ko jaaree ci julli, fi la ko lislaam fekk. Waaye lislaam nag kim ñëwee ci ay yoxoom daa mat, da koo matal sëkk na mu war a amee. Yàlla seet na it ba xam ne nit mën na léppam. Bu ñu demee ci Alxuraan dañuy fekk suñu Borom dañuy wax ne Seydina Ibrahima ak Seydina Lut, Ishaq ak Yaqub, ñoom ñépp Yàlla digaloon na la ko, digaloon na leen ko. Wa awxaynaa ilayhim fi'la alxayraati wa iqaama alsalaati wa itaa zakat. Waaye Seydina Ismail Yàlla digaloon na ko, ndax nee na: wadkur fi lkitaabi Ismail innahu kaana saadiqa alwaad wa kaana rasulan nabiyan wa kaana yamuru ahlahu bisalaati wa zakat wa kaana inda rabbihi mardiya. Waaye Seydina Isa it ba muy wax te fekk ma nga fa mu tëdd, kayfa nukallim man kaana fi lmahdi sabiya, qaala inni abdullah Aataani alkitaaba wa jaalani nabiyyan wa jaalani mubarakan aynama kunt wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayya. Kon moom teel na yanu yan ba lool, kuñ dooñ teg dooñ tëral, muy tàmbalee wax li ko fi tax a ñëw, boole wàlle si julli. Kon boog waxut lekk, waxut naan, waxut faju, waaye ba muy lim dane moo ma dénk Yàlla mii ma indi fii, def ma bu yonent, def ko bu yonent moom moo ko dénk mu saxal ba faw julli ak azaka li feek mi ngi dund. Waaye bi muy koy sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aaya yu bari la, waaye buñ ca jàngee fa salli li rabbika wanhar, jàng ca aqimi salaata li duluki shamsi ila gazaqi leyli wa quran alfajr inna quran alfajri kaana mashhuda, dañuy xam ne lu diis fa sunu borom la. Moom mi indi ndox mi di taw ak a sewet moo ko santaane. Kon santaane bu doon ci suñu jamono, dama naan santaane magum jëmm la, fu mu fekk waay ak lu mu mën a def nu wuti fu mu ko defee ci. Ndax li wér te wóor mooy kenn du dem ci kër gum sësal ne dama fa bëgg a julli, ñu ne ko doo fi jullee. Am na si ñun nag ñoo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu, waaye ni ñuy jullee weesuwut bañ doonee gone yu ndaw, xamuñu luy julli, gis seen wajur di ko def, ñuy toppandoo rek. Waaye toppandoo googee bañ demee ba mu war leen, dañ koo jàppe lu méttee métti, loo xam dañ naan bu balaa moo sotti sax mu far faatu ci diggante bi, ndax metti day métti ci xolam. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ba tax na su koy def nu mu gën a gaawee rek, dañ koy niroo sax ak ginaar guy for ci suuf si, ni nii ne cappat, ne nii cap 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 cap, jug daal di jug dem yoonam. Mel ni li ko mel ni julli dafa diis diisaay boo xam ne bi su ko wàccu rek day dee, wala sax mu ñeeña dee far. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Man sa ko xamee it ci bu ñu sëlmalee léegi, day am ñoo xam ne moom fañ toogoon daa mel ni daa daaw ba rek ña nga fa toog, duñ bëgg lu dul génn jàkka ji dem ci leneen. Am ñu naan sax boo yeexee doo génn, te fekk nañ defoon génn ndànk, du nañ defoon ba ñuy dugg, ku ko defaat it génn ci jàmm. Waaye julli moo diis ci seen xol mar dem si. Yal na ci Yàlla musal. Sakkantumaa nag julli ga yàgg genn yàggaay ji, wala rukkoo ya, wala sujjóot ya, wala boog la muy jàng saar ya gudd, dañuy tàmbalee tayal di xool montar ci biir julli gi, di téen ak a sëgg ak a wéri wéri, ba ku nekk seen loxo ndeyjoor fukkeelu nit sax mën nañoo xam la nga sol wala seen càmm ña ca kanam waxaale wuñu leen, dinañ jël fu nekk. Li ko waral mooy julli gi daa metti ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxuma la ne ci biir jàkka ji di julli, waaye ku julli gi tax a jóg sax bu yégee ne ña ngay lekk xam bu mu ko tax a daw, na dox ci ak dal, lu mu fa fekk bokk ca, su imaam sëlmalee mu àggale ci ak dal. Ida thuwiba lissalaati fala ta'tuha wa antum tas'aun wa atuha wa alaykum alsakinatu walwaqaar fama adraktum fa sallu wa ma faatakum faqdu. Moo tax it ci loolu kenn ku nekk war naa sonn ci bu dabee ka doon jiite ca jàkka ja, bu àggalee nu muy def. Am na ñooñ la dal seenum xel rek la ñuy def, nam dale seenum xel, nam dale seenum xel, wala nii laa gisee woon diw defe ko na, te fekk diw diw la, yow yow nga. Kenn ku ci nekk bu faatoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñuy jëkk a seet ci moom mooy julli gi ba xam jaaroon na yoonam déet. Jaar yoon nga ak nangu ga, nangu ga ci loxol suñu borom la nekk, waaye jaar yoon gi moom tëral nañu ko yoon yoo xam ne ku ko jéem da nga ko man, rawati nag koo xam ne daa ñëw fekk tuuti des ca. Am na fu sëriñ bi bind ne ku ñëw ci jàkka ji sax fekk taaya ja, fekk taaya ja, na kàbbar toog, bu ñu sëlmalee mu jóg, ndax ca julli ga la bokk. La ko ca boole mooy du liqaamaat. Wa qul liman adraka fi tasahudi imaamahu qum wa salaataka ibtadi. Waxuñu raw ko moom, waaye fekk wu ca dara lu dul liqaam gañ ko liqaamal ak jataay ba am ca am, téewut mu bokk ci mbooloo ma la, ndax la ko ca boole mooy kàbbar na fekk sëlmalaguñ. Bu jógee na naan coow rek tàmbalee jàng. Am na ñooñ dañuy jóg tam liqaamaat ne bokkuma ci julli, fekk naa muy taaya.
Loolu it lu mat a sonne la. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñu bëgg lu baax lool ba dañuy naafile ci biir jàkka ji ba ñuy taxawal ñu nekk seen ñaar rakka ba noppi yoraale kurus gi tocc tocc di wax te fekk ñi ngay julli di pare kurusee wadd. Moo ne ku liqaam jege mu wóor ko ne mënu fee àggale, na bàyyi ba julli farata ji jeex. Ida uqimat salaatu fala salaata illa al maktubatu. Bu ñuy tàmbalee liqaam moom dara nekkatu fa lu ñor xomm lu dul julli farata ga. Waaye am na ñooñ it julli gu diis, julli ci diis gu julli diis ci seen xol. Liñ dëkke mooy sikki sàkk ba xam ñaata rakk laa am, ndax ñoru leen ñaata rakk. Te moo ne boo ko laajoon sa compte banque ñaataa ca nekk, relevé bi nga mujj am ñaata la, bu doon nelaw sax bu yeewoo mën na la ko wax. Te julli li gën a dëkkal ci compte banque bi, julli mi ngi ci jëmmam ji fu mu mën a nekk, te du ne compte banque bi fu mu nekk mën na dem ca banque ba. Am na ñooñu it bàyyiwuñu xel ci yii xew léegi. Jax-jax googu cim xel tax na dañuy fàtte seeni téléphone. Dañuy julli ba yàgg mu ne car, ñu ne ko nii. Yonent bi waxoon na ci xutba ne, ci xutba bu àjjuma ne, ku laal ab jembaraay toppale ko fa mu nekkoon képp, tàmbali naa ñàkk ak jullit àjjuma. Sakkantuma ak làmb portable ba fa mu nekk mu fay ko, wala mu bës xam fa fa ñuy wuyoo mu def safaan ba fu xonq fa, rawat nag fay ko te fekk mi ngi ci biir julli gi. Gannaaw ci xutba bi la ko yonent bi tere sax waxaale wuñ julli gi. Moo tax mu ne woon kenn ku ne ci yéen na xool nii may jullee, mu dina jullee, mu dina jullee, bala caa jëm mu ñor ko, bëgg ko ci xolam, fas ko yéene def, xam li muy julli lu mu doon. Am na ñuy jaawale takkusaan laa julli wala tisbaar, xamul ku mu ci julli. Léeg-léeg mu sëlmal, léeg-léeg mu tàmbaliwaat, waaye ñàkk gum ko ñàkk a ñor ak xol bu ci ñàkk a toj, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Li ma tàmbalee woon nag mooy inondation bi, ndax day wàcc ni julli waaw wala déet. Suñu Borom nee ci Alquran: wa laqad darabna linnaasi fi hada alquran min kulli mathalin laallahum yatadakkaruun. La nit ñoon jàng ci yenn tolluwaay yi, ndax julli dana ko wàcc waaw wala déet, na xool boppam ci loolu mu tuddee inondation. Te nee naa inondation, ñi am xam-xam ci ndox nee nañ du ndox mu taa mii at ba at ma dellu si ci kër yi ak mbedd yi, déedéet. Inondation mooy ndox mu wàcc aw yoonam, juum ba weesu fa mu waroon a yem wala fa mu waroon a jaar. Waaye ñun ñëpp gis nañ ne adduna bi waajal nañ ko ba ci réew yi ñu gën a jege ci Afrique, ñoo nu ëpp ab taw fuuf. Bu ndox ma walee ba dugg ci kër yi ba yàq la muy yàq, bu amee ñaari fan dootoo ko teg bët, ndax liggéeyoon nañ ko démb, tey soog a ñëw, sabab loo ko ci gàttanu dogalub Yàlla. Waaye nag su fekkee at mu jot ñëw wër xool delluwaat lay doon, na nit ñi muñ nag, xam ne saa bu ko Yàlla waree teggi dana ko teggi. Te bu mu leen yàqal seen ak jaamu Yàlla, bu mu leen tax a saalik, bu mu leen tax a ŋàññi kii wala kaa. Lu ñu wax ne def nañ ko ci, ñu ñëpp nañ ko gëm te xam ne mag mu jàkkaarloog yow, jóge fa mu jógee ba ñëw, su ne def naa, nangul ko ko. Waaye nag ñu bari si ñun seeni gët a neexul nag, ba yenn yi mënuñu koo ràññee ci ab xool nii rek gis ko. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.